Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey ajjuma 10 fan ci weeru suliet bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yi bàyyeekoo ci laboratoire yi te ñu tëddee nii: ci 868 test yi ñu def, 98 ñoo ci positif. Ci ñooñu nag mun nañ ci wàññi 80 cas ak benn ñooy contact suivi par nos services, mooy maanaam contact yi nga xam ne ñoo jaxasoo woon ak ñi am doomu jàngoro ji. 17 ñoo ci cas communautaire, mooy ñi nga xam ne feebar bi dañoo seetluwul fi ñu ko jëlee. Ci ñooñu nag Rufisque am na ci ñett, Touba am na ci ñett, Mariste am na ci ñaar, Dakar Plateau am na ci benn, Diourbel am na ci benn, Liberté 6 am na ci benn, Mbao am na ci benn, Ouakam am na ci benn, Patte d'Oie am na ci benn, Sangalkam am na ci benn, Ziguinchor am na ci benn, Zone A am na ci benn. 442 ñi nekkoon ci hôpital yi wér nañu te dinañu génn tey bu ci Yàlla àndee. 38 cas ñu ngi ci service réanimation yi. Ñaari doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ni ki démb alxamis 9 fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi nag ñu ngi am tan. Ci bésu tey bi Sénégal commencé wàññi doomu ja mbas mi ci biir réew mi, mun nañu wax ne que Sénégal jot na wàññi 5311 doomi aadama ñi nga xam ne jot nañu am doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 145 ñoo ci génn àdduna, mu des 2425. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni mbokk ci feebar bi, di ñaax askan bi ñu gën a sàmmonte ak digle yi ñuy joxe bés bu nekk. Ci ñooñu nag ñuy fàttali toujours masque bi dañ cee war a bàyyi xel lool, surtout ci jamono ji ñu nekk ak aussi ci bërëb yi nga xam ne ñu ngi fay dem ci temps yi. Di wax nit ñi tamit fépp fi nga xam ne fu ñuy dem nañu bàyyi xel ci li ñu woowe distanciation, ñu bañ a toujours bàyyi ngay bàyyi lu toll mètre sa diggante ak ki nga dendal. Di bañ a fàtte raxas say loxo saa boo génnee wala saa boo xamee ne xëy na am na loola li nga xam ne wóoluwoo ko. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.